Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Lasrar TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, di leen tatagal, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku seen di am mbégte ak kontaante saa su nekk. Waaye di leen fàttali li ngeen fàttali mooy di leen wéy di abonné ngir ngeen mën di jot suñuy vidéo saa su nekk. Di wax na nag ndax jamono bi métti gi métti ak jafe gi nga xam ni jafe na, ñu bari di la oo dina dama am diplôme, déposé liggéey mënuma am, wala maa ngi wër liggéey mënuma ko am. Waaye yooyu yëpp tey bii bokk na ci yi nga xam ne gaaw na ci lool ci saafara loolu. Bu ngeen xoolee nag fi li ma bind man matut sept, cinq moo fi nekk ci feuille bi. Feuille bi dafa fees, ma bañ a ëlbatiwaat beneen côté bi, moo tax ma bind leen ci fin bi sept, chiffre sept en arabe, muy tegtale na maanaam lii boo koy bind sept fois nga koy bind. Boo fekkente ne kuy ut liggéey la te mënu ko am ak fu mënti nekk, moo xam ci bitim réew la nekk, moo xam Sénégal, wala ngay déposé bañ ñu rejeté la, bu mu si mënti doon. Ginnaaw boo bindee lii juróom-ñaari yoon, waaw, bisimilahi rahmaan la commencé yam si xadd xadd xaddiyaan moom ngay bind. Bu ko defee nga ut xorom polle bu xaw a bari, lu toll si 100 francs, nga daal di koy def si saafara si, def si parfum boo xam ne amul alcool, nga tegale juróom-ñaari fan di ko sangoo. Mais à chaque fois boo koy sangoo tamit daa am fooy taxaw, comme brique wala chaise wala banc. Ci kàttanu Yàlla, bu fekkente ne kuy ut liggéey la, bu ko defee Yàlla mun na ko yombalal lool pour mu am liggéey. Bu fekkente ne tamit ku déposé la liggéey, Yàlla mun na ko dimbale ba loolu dina sotti ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Di ñaan Yàlla képp ko jëfandikoo rek Yàlla na am résultat.